Ak ñoom jotaay bi, dossier ArcelorMittal, Bamba, convocation yu bari fesaat na ci démb wala barki démb, ñu ngi koy waxtaanee. Trois.
Mu ne dossier Sala, joxal saa ba pare.
Dossier Sala, loolu moom leer na.
Tey comprendre naa tax mu agité. Jox ko.
Doo bàyyi.
Joxal saa.
Ah, loolu de moom dëgg la moom. Loolu moom bokk na ci.
Dossier bi bëri na borom.
Léegi tàppal toxu ci saa.
Ah, dossier bi moom, man ak Ahmed Aïdara ñoo ko doon xëccoo. Xam nga, sama yaakaar jëpp bokkoon na ci dossier bi, parce que doon naa xalaat mu dugg ci mbirum lanceur d'alerte. Pare woon naa saay dëbës yëpp ba yegg nar a teg agent judiciaire de l'État jaar ma ci kaw. Bon, mais yeneen a ngi fi. Scandale moom su Macky du jeex, xaj na danañ am ndawal ci beneen, mais bii moom, Fatou.
Ñaar ci ay convocation wala ñett génn na ci, ñu gis ci Aly Ngouille Ndiaye, moom mi nga xam ne jamono jooju moo yoroon mine. Ñu convoqué ko ci ay koppar gi nga xam ne dugg na. Birima Mangara aussi moom dina wuy ji.
Waaw, budget. Kooku ministre d'industrie et mine moom la jiitu woon. Moom la jiite woon Aly Ngouille. Xam nga mbir mi, Fatou, dañuy dellu ba après deuxième mandat wu Abdoulaye Wade. Amoon benn société sud-africain. Waaw, parce que buñ dalewut foofu rek, sens bi doo ko xam dëgg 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 dëgg. Te bari na ñuy yemale Wade ak Macky wala naan ñiñ fi jiite woon depuis 60 ans nangam, parce que loolu day tax nit ñi yoon jox. Faaw ñuy citer responsabilité, kan moo def lan ak kan ak kan ak kan. Bu boobaa dana am noo meree nit ki wala dana am noo fonkee nit sax, da nga ko gën a jéppi, mais dana am koo mere woon, da nga ko sax may tuuti crédit tuuti. Su may wax mooy état amul xarit, intérêt la am. Sénégal dafa signé woon ak benn société sud-africain bu ñuy wax Kumba Ressource. Sénégal dem ba gis ne contrat boobu baaxul, waaye gis koo xam ne li ñu estimé woon ne suñ fer bi fa la toll, xaj na bi ñuy signé ak kooku mujj nañoo gis ne gën naa yaatu lool, parce que Wade benn instant dañoo gënoon a yaatal li ñuy wax les études sismiques, muy ci gaz bi, muy ci pétrole bi, muy ci dañ ko gën a yaatal quoi, def ci ay effort. Effort yooyu nag, bi ñu ko defee, dañu gis ne li ñu joxee société boobu di Kumba néew na. Far mu am benn société bu ñuy wax ArcelorMittal ñëw ne dafa intéressé wu ci suñu fer. La ñu waxaale ak moom, gis ne maanaam mën naa quadrupler li nga xam ne moom la ñuy signé ak Kumba. Te comme état nag amul xarit, intérêt la xam, Sénégal pare wor, noonu lañ ko mën a tuddee Kumba moom. Bi mu ko defee Kumba, Kumba yóbbuñu ci li nga xam ne tey moom la ñuy wax tribunal arbitrage du Paris, muy chambre de commerce boobu ci seen benn démembrement. Ñu ne Sénégal yaa tooñ. Xool société boobu ñaata lañ ko war a dàmp ak nangam ak nangam, muy ay milliards yu bëri. Ñi sax a ngi wax, man li ma ci gën a metti mooy li ci feeñ mooy dañuy wax ay 40 milliards wala nangam, mais ëppoon na loolu, jege na 200 milliards. Waaye ki nga xam ne moom lañ jox ku bees muy Arcelor, yamul woon rek ci war ñu fay sax xaalis bu kawe ak yooyu, mais daf ci tegoon leneen lu gën a neex, muy loo xam ne ligne ferroviaire boo xam ne dana dem ba Falémé. Kon da ngay gis ne dafay relier waale oriental bi, maanaam Sénégal comme tey fii ñu toll ci suñu huit pôles yi, fi ñu toll tey ne Sénégal foofu la ñu war a yaa ngi gis ñuy wax raay bi war a dem ba Tamba ak yooyu. Kon bu fekkoon loolu am na, nëga ni leneen la ñuy wax. Waaye ñu dem ba mu yàgg, kooku li mu am contrat bi ci Sénégal may na ko mu sut ay moromam ci àdduna bi, ba côté en bourse gën a am xaalis, ñeneen gën ko wóolu, ñeneen ñeneen ñeneen. Biñ demee ba mbir mi bi ñu tàmbalee soof, Ablaye Wade entamé jël benn société américain bu ko defal xayma, yóbbu kalaame kooku ci tribunal arbitraire ba ñu ko njëkk ki kalaame muy Kumba, fa lañ kalaame kii. Ñooñu di enquête di xool ak suñu experts yi nga xam ne ñoom lañ jël fay ci xaalis bu bari. Biñ noppee ñu ne Sénégal mii daal, maa ngi dégg gars yi di ko soofantal naan 1500 ba 3000. Man bëgg média bi nañu xaw a précis tuuti, parce que fii amul leneen lu ñuy wutal nit naan ko ay supposé yi ak yi ak càcc gu leer la. C'est 2343 milliards. Loolu la ñu xayma, mooy chiffre exact, jarul parce que yenn yi da nga ciy gis 1500, dañ naan 1500 ba 3000. Affaire bi gis nga, soit ñu xam li ñuy wax, parce que lépp fi la ñu fekk, c'est 2343 milliards. Ñu war a dem Kooku war ñu ko fay. Léegi moom nag mu jël moom tamit beneen cabinet expert, moom tamit bu ñuy wax Hamilton, mu di leen ci jàppale. Kon su góorgóorloo ba pare, société boobu ba góorgóorloo, peut-être que ñu dindi 343 yi muy 2000 milliards, wala sax ñu wàññil ko 1500 bu ñu xawee ñàkk fayda, wala sax 1000 milliards bu ñu ñàkkee fulla, wala sax 500 milliards bu ñu wayee dee, wala sax faatu ñu fay ñu 200 milliards sax ya ñu fayoon kële ñun bi ñu ko dàmpee, ndax bi ñu xàccee njëg gi dañoo fay kële xaalis parce que ay préjudice. Waaye loolu firaas far loolu ci la Abdoulaye Wade daanu, Macky Sall yéeg. Société boobu nga xam ne maanaam tribunal bi nee na ko daan na ko ne ko da ngaa war a fay Sénégal lii, société boobu jékki-jékki ne dootu ko mat ndax juboo na ak Sénégal. Lan la juboo ak Sénégal? Macky Sall ñëw jël ay avocat, maanaam ab fekk fi avocat Sénégal yi doon layal Sénégal, waaye ñu jékki-jékki baleen fi am benn français bu ñuy wax François Maye. Avocat ya doon layal Sénégal ñu génnee leen ci, dugal ci kii. Ñu jékki-jékki ñu ne daal finalement ArcelorMittal juboo na ak Sénégal ci 150 millions de dollars. Xam nga loolu mooy ñaata, Bamba? 90 milliards. Xoolal fañ jóge, 2343 milliards ba 90 milliards. Mais Fatou, loolu yëpp waxaguñ ko. Maanaam 90 milliards yooyu sax, 75 lañ mujj wax ne moom la ñuy jot ñun Sénégal ci côté li ñu war a convertir rek seen tappale yooyu. Waaye loolu loi de finance rectificative da koo gisut, d'où l'intérêt convocation Birima Mangara.
98 yi xaw ma 80 ñaata sax gisuñ.
90 milliards yi. Dañoo mujj nañu 75 milliards la ñuy laal, mais 75 yooyu sax yëpp duggul, laalu loi de finance rectificative.
Kon daal 2000 yëpp moom fay na.
Furaas 70 yi lañ doon wax naan moo dugg ak duggut wala nangam nangam.
2000 À 92.
Voilà, maanaam bu fekkee ne jot nañ ci 70 milliards lañ jot, te 70 milliards yooyu sax man ba tey ci samay gëstu ñi ngi may wax dugg naa ak duggut, mais comme loolu dama leen koy bàyyil. Maanaam ci 60 dañ ne woon 75, mais dañ ne ñu 70 yee dugg, mais bi ma vérifié sax 70 yi ñu ngi naan dugg. Mais li ci doy waar mooy ba tax waral convocation Aly Ngouille, gars yi naan titre de témoin.
Ñoom trois yëpp ah.
Bu ñibbee tey suñ ko woowee waat ko du ñibbi.
Ndax lan?
Bu dee mooy li may waaj a wax nii. Fatou, kaleel ma loolu. Xaw ma Pape am na lu ma la jox léegi. Loolu pour mu dugg foog agence judiciaire de l'État signé ko. Agence judiciaire de l'État ba woon biñ ñëwee dane lii duma ko signé. May ma photo boobu yow, voilà. Kii moo doon agence judiciaire de l'État bi di madame Aïssa Gassama.
Mi nga nar a tuddee doom.
Waaw, mi ma nar a tuddee doom. Waaw kay, jërëjëf. Ndax lu mel nii. Kii mooy madame Aïssa Gassama Tall, mooy directrice générale de la protection judiciaire et sociale. Bi Diomaye ñëwee la ko fal loolu. Kii pourtant mbokkum Macky Sall la, Fatou. Kii seen biir kër la Macky Sall juddoo. Kii baayam lañ tuddee Macky Sall. Macky Gassama. Kii moo ne lii du ko signé, du ko signé. Xam nga nu ñu def? Macky da ko faa tebbi, tabbu Antoine Félix Diome. Mais du Antoine na signé nag. Aly Ngouille Ndiaye mii moo ko signé. Moo tax mu wax la ne la bu demee tey mën nañ koo déglu mu demaat, waaye buñ ko dégluwaatee dégluwaat ko du ñibbi.
Kon moom responsabilité am.
Moo engagé. Non, dama ne la moo engagé parce que ci à la place de kii, agence judiciaire de l'État bu bees bi muy Antoine Félix Diome signé wu ko. Ministre de tutelle bii nga xam ne moom moo yore wàllu mine te coow ci la ñuy doyee, moom moo ko signé. Bii mooy deuxième haute trahison bu Macky Sall def ci Sénégal ci li ma gis, parce que beneen dossier Petrotim boo xam ne Aly Ngouille mag na ci lëjj moom Macky Sall ba tey, boobu danaa ci ñëw, boobu mooy première. Moo tax mbir mi buñ ko raay raayal, man damay bëgg, moo tax parfois Bamba su yenn ay Thierno Alassane Sall wootee ak yooyu, bu leen ko tàyyi, bu leen ker. Yéen ñii les journalistes dëggantaan dee leen dem. Xam nga lu tax? Parce que dafa am laaj yoo xam ne faaw ngeen relance ko, parce que liñ ci soxla mooy moo xam bu Pastef woote wala bu keneen ak keneen ak keneen, parce que yii bu doon am rigueur ba ca war, am na loo xam ne les politiques duñ ñu ko def.
Partition bi ngeen war a jouer ci askan wi dëgg dëgg dëgg. Mais fii da ngay gis les journalistes de tey nga xam ne ñoo war a mën a laaj, def yenn relance, yenn question yu doy waar yi wala nangam, dañuy ker toog te alors que affaire bi te non jarul ree. Yàlla xam na ne xoolal démb Thierno Alassane Sall wax na ba pare daal jékki-jékki te dafa bëlefe gars yi ne ndax ku am laaj ñu gaawante rek taf tafe kenn laajut. Te Yàlla xam na ne maa ngi woon ak ñetti laaj yoo xam ne journaliste bu ko laajoon li muy wax yëpp tappaleem yëpp feeñ. Yii nag daf ñu yàgg dal. Macky Sall dafa tax yu mel nii doy waar. Te ma koy wax nag fii yenn journalistes yi ci doon bind ci lii, parce que lii ñun dañu amoon ay kuréel. Am na journaliste bu ñuy wax Muut Baan, daa mujj ne muut dossier bi dossier am la woon. Ndooy Baan rakkam daa mujj ne muut dossier Petrotim da cee mujj ne muut. Baba Aïdara ne muut. Aly Ngouille mii, est-ce que xam nga bokk nañ live boo xam ne daf ci yéeg état ministre, ah yaakaaroon na gars yi xamuñ dara, live fu xamuñ ci dara, live fu Cheikh Sadibou Kébé. Mais boobu du woon dossier bi, dossier Petrotim la. Mais dañuy wax Clédor, Cheikh Sadibou Kébé, Baba Aïdara, Sëñ Texe Gueye ak ñooñu. Boobu maa ngi woon ci suuf di tapoter. Ñuy wax affaire bi, rapport bi rek, Aly yéeg ne rapport boobu existé wut, li ngeen di wax nangam na gars yi génneel ko rapport bi mu jommi. Ministre fraîchement boobu mi ngi doog a falu. Bëgguma dugg ci boobu sax parce que boobu beneen dossier la, dinañ ci yow. Mais pour wax la, xam nga luñ mujj def.
Yàgg na ci ministre kii de Macky Sall lii de.
Ah.
Un, deux, trois ñu yàlla rapport amul.
Af existé wut. Biñ ko génneelee, xam nga ay fan lañ ci teg ñu estampillé rapport bi secret d'état. Man am na lu ma masoon a yor lu ni niru sama benn rakk ma koy jox pour mu rawaleel ma ko Touba. Mu ne ma xanaa ngaa dof yow, looy doyee lii? Parce que rapport boobu Baba Aïdara ni mu ko yoree noonu la ko keneen ak keneen yore woon fii ci dëkk bi. Mais ñu ñi ko yoroon ñëpp dañoo mujj waaf parce que dañ lay tëj kaso. Baba Aïdara moo ko génne dëggal boppam, mais daa mujj jékki-jékki débarqué Sénégal. Seen jotaay bi ko Ahmed Aïdara invité woon, yéen a ngi koy fàttaliku. Man daal xaw ma nu mu demee, waaye jékki dañ jékki daal fàtte mbirum Petrotim ak ArcelorMittal ak nangam, ay affaire yu ñàkk fayda lay mujj gi. Temps yi laa ko gisaat mu génn di jàkkaarloog état bi fi nekk. Te Daouda moom, Baba Aïdara moom maanaam mine de dossier la garde. Est-ce que xam nga ba ci machine u Bill Gates bi newoon fii, Bill et Melinda Gates, xam nga ne man maa dem ba ci biir ba jege usine bi photo ko, affaire Halliburton, mais image bi ci gars yi am, maa dem ba foofu maa ko photo. Booba ñu ngi Clair Vision ci biir, mooy kii bi Clédor Sène yor, Baba Aïdara nekk fa ak yooyu. Pour ma wax la ne li ñu mbir mi jaraloon, Clédor ku nit ñi war a sant gërëm la. Est-ce que xam nga ne kii bii di yóbbu zircon bi, dañu tegoon ay xeetu appareil yu ndaw yoo xam ne chaque passage bu train bi jaar rek ak tant de wagon dañ ko doon marqué di par jour. Mu doon ay risque nag yoo xam ne ay nit dañ ko jël. Moo tax dossier bi, le fait que agence judiciaire de l'État jël ko, tas na sama yaakaar.
D'accord, léegi responsabilité Aly Ngouille mooy moom moo signé à la place de l'agence judiciaire de Tey jii am na ñeneen ñu ñu war a déglu, Amadou Ba, Birima Mangara.
judiciaire de l'État. Waaw, ministère des finances ak budget.
Ak budget.
Birima Mangara, li dugg waroon a dugg trésor te dugg fa, man jàpp naa ne ci titre boobu lañ koy dégloo, parce que loolu laa jàpp ne moo ci responsabilité. Ci côté boobu bu ñuy xool sax responsabilité Amadou Ba sax moo ci gën a minime, parce que ñaar ñi la gën a concerné. Waaye Aly Ngouille daal bu ñibbee ci lii dana ma jaaxal, dama xam ne ku ne mën naa ñibbi. Moo tax man bi ma gisaatee dossier yi, sama yaakaar tas na ci moom laa naroon a dem yóbbu fële bu ak protection lanceur d'alerte bi. Loo may reetaane, wax dëgg Yàlla jël naa risque ci réew mi de faatu xanaa.
10 %.
Ah, da nga ko waroon yóbbu, waroo woon xaar loi bi Nag.
Déedéet. Ah déedéet, non, loi bi boo ko yóbboo fi ne nii.
Ñu tëj.
Avec des documents à l'appui kay.
Non, compte bul, déedéet.
Papier secret.
Non, Booba amul dara luñ la ci kii, mais bu loi bi taxawee 10 % yi rafet na. Non, matumaare wax dëgg Yàlla ay risque de jël naa ko ci réew mi nag. Loo xam ne mënoon naa cee jël balu bopp.
Vraiment agence de l'État moom dala kii quoi.
Ah, dañ maa waaw Ah, amul benn problème.
dala tàpp toxu quoi, dafa tàpp toxu. Waaw, vraiment.
Xanaa rek ñu jox ma sama ñëmu bët.
Waaw, loolu moom am na solo moom.
Parce que wax dëgg Yàlla am dossier bi moom lu ne daal. Beneen bi nag muy ci wàllu mine boobu, nañ ma demal ba gàdd gay basik ca Bambey. Aly Ngouille bëri woon na fay tànk lool, nam fa daan demee demeewu ko woon sax Linguère. Foofu nag dafa am fu ñuy wax Baobab Mané, mine boo xam ne mi ngi dox ci waa diggante waa kër Mimra suukar si ba tey. Ak foofu na ko état. Bon, loolu est-ce que man lu may wax nii, man maa ngi yàq sama bal yi di xay.
Joxal keneen bala maa yebbeeku fii.
Li ñuy wax.
Non, yi ci des dama koo bëgg a bàyyi ba
ay compte privé.
Yi ci des dama koo bëgg a bàyyi ba affaire bi tijji.
Parce que on dit Que ni bëri na ci somme bi nga xam ne ci ay compte privé la dem.
Lanceur d'alerte. Compte carte, compte privé boo xam ne ma nga nekk BNP Paribas, fa lañ ko yóbbu. Li ci doy waar mooy avocat Sénégal yi dañ leen ciy génne, dugal ci Oli François Maye.
Ay avocat bi ñu jëloon.
Dégg naa gars yi di ko enquête naan waaw kon dafa mel ni sànq ay ñaari journaliste ah jaruma leen tudd, naan waaw kon dafa mel ni ñu war a fay Sénégal 3000 milliards, ñu jékki-jékki ne ko yéen daal bu leen fay, mais jox leen ñu 90 milliards ñu lekk ko. Déedéet, demeewut noonu. Ki waroon a fay 2400 milliards, ni muy demee leen la mooy fayal 80, maanaam jox ma 1000 milliards ma denc ci benn compte, nga dolliwaat 90 ma jox ko Sénégalais yi, comme ñoom dañoo torox, comme ñoom amuñ dara. Lii buñ naan la mooy li premier ministre wax naan fonctionnaire milliardaire am, ñu naan loolu mënul nekk, di jóg di xaabar xaabar yi. Voilà, lii moo leen di enrichir. Lii moo tax Amadou Ba mën a am këru sato. Lii moo tax keneen ak keneen mën koo am, mën koo am nangam nangam. Parce que problème mooy lii, ñu ne la Sénégal intérêt bu ko jëlee c'est 2343 milliards, ñu ne la 90 milliards. 90 milliards yooyu dalay wóor ne du moom rek la waa ji joxe, dalay wóor ne am na benn 1000 milliards buy doxantu. Est-ce que moo nekk ci compte ba sax? Est-ce que du compte bi Ousmane?